Ndakaaru. Loolee nag di ngeen ci dégg kon ay boroomi xam-xam. Coowal Amadou Sall miile ak Wally Ballago Seck, wala boog 125 ci ay milliards yoo xam ne kon tudd nañ ca doomu Macky Sall bi lee. Mbir mu nu mel nag jur na kon am coow lu rëy rëy, waaye nag doom yi, jabar yi, nijaay yi, tante yi, cousin yi, cousine yi nga xam ne kon dañuy jël nag wàllum deret dugal ci yorinu ko biir réew mi. Mbir moomee nag boo leen xoolee ba ci biir, amoon na fi am coow loo xam ne kon juraloon na doomu njiitu réew mi woon di Karim Wade nag, waaye tamit Amadou Sall tey nekk doomu njiitu réew mi woon di Macky Sall. Tudd nañ leen ca bu ñu jëlee seenu njaboot ne leen sararaax dugal leen nag maanaam ci yorinu biir réew mi, bu ëllëgee musiba mbaaba kumba topp leen. Mbir moomee tamit dana leen ko toppal. Leneen loo xam ne kon toppoon nañ ko nag mooy aéroport international Blaise Diagne di AIBD, ña nga xam ne ñoom ñoo fa doon liggéey wala boog ñoom ñoo fay liggéey, ab yënga-yëngal daal la ñu nekkee fi mu nekk nii, ay grève ak a kaas. La sabab lu ne mel nag mooy seen condition de travail daal. Kër googee nga xam ne moom la Cheikh Bamba Dièye jiite, mbir ma kon daa neexul. Leneen loo xam ne danañu fa dem mooy ca wàllum bitim réew. Xam ngeen ne Guinée ña ngay waaj nag ay élection, waaye tamit lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Yéene kaay Mouhamad a nekk ci waxukaay gi, ñaari Mouhamad yi di Touré ak Thiam ñoo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi ci groupe Solo Média, jàppale ne 90.7 moom nag ngeen di dégloo ni la kon xabaar yi. Xabaar yooyee nag xam ngeen ne fi mu nekk ni lee la ca gën a fës kon wax nañ leen ko léegi ni lee. Ñëw leen nag ñu daal di kon yaatal. Agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER, ñoom day daal di nañuy porter kon plainte kii di Pape Mahawa Diouf. Moom moomee nag ci Alliance pour la République di APR fa la daal di kon bokk, ginnaaw nag ay tuuma yoo xam ne kon dañu ko dajj ci am télévision ne lu ci toll ak 37 ci ay milliards yoo xam ne kër googee Jean Michel Sène jiite dañu ko faa sàcc, di 37 milliards yoo xam ne kon dañu koo détourné. Directeur bu bees bii nag daal di nay jóg ak ay nitam daal di porté ji plainte. Te xam ngeen ne coow loolee mos Thierno Alassane Sall yëngaloon nañ ko fi nag, mu dikk ci wàllum ab entreprise espagnole boo xam ne aéroport APC. Mbir mu nu mel nag nga xam ne ay tuuma yu rëy rëy la yu moom njuufa mi leen lal ci ndoddog moom seen. Ba tax na nag fi mu nekk nii ñenn ñi jàpp ne kon wàllum politique la ak lu ni mel. En tout cas daal boo leen ca bëggee xam lu gën a leer, nañ leen déglu kon Baye Ndongo Fall.
Bi fi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nekkee ba léegi, kuréel gi yor courant bi ci àll bi di ASER la ku jege wéy di tudd ci luubal xaalisu askan wi. Njiitam Jean Michel Sène di ab ndaw ñuy naqarlu doxalinam. Tuuma gi njëkk mu ngi dippee ci ndawi askan wi di Thierno Alassane Sall. Njiitu République des valeurs tuumal na ASER ni dafa signé contrat bu am ay njuuj njaaj ak société espagnole bi di AEE Power. Muy wax ni dafa am garantie yu jaarul yoon ak ay ñaawteef. Muy wax ne itam koppar gi toll na ci 37 milliards ci sunuy koppar, ba noppi jël lu ëpp 40% boo jël ci liñ nattoon ci gafaga gi. Coow bi mujj mooy bu Pape Mahawa Diouf di ndawal APR. ASER daf ko topp ci yoon ci tasaare xibaar bu dul dëgg, ginnaaw bi mu waxee ne 37 milliards ci sunuy koppar lañu sàcc. Ci bataaxal bi ASER daal di fësal, dafa wax ni bëgg na taxawu nguur gi ci tuuma yi, ba noppi sàkku ci àttekaay yi ñu def seenub liggéey. Doxalinu ASER wéy di indi coow ci réew mi. Ñi féetee ci kujje gi jàpp ni dafay dëggal ni nguur gi deful li ko war te contrat yi dara leeru ci. Mu waraloo bu baax ak gis-gisu ASER mi ne lu ëpp ci tuuma yi politique moo ko lal ak bëgg nasaxal liggéeyu Jean Michel Sène ci coppite yu rëy yi muy def. Muy ñaari gis-gis yu wute lool diggante tuuma yi ci wàllu xaalis ak topp ci wàllu yoon. ASER nekk na jamono ji tembe lenn ci poñ yi opposition bi gën a jëfandiku ngir songu nguur gi fi nekk.
Ñu daal di kon nag des ci wàllum tribunal ba léegi ni lay Barthélémy Dias, xam ngeen ne fi mu nekk nii nag sànni tàccoo nga ni ki démb la woon ca Cour suprême. Moom nag da doon kalaame la nga xam ne kon moom la ko Bayna Gueye ak préfet bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop daal di koy def, tuumal ko ne moo tekki ndomba tànkam kon ca mairie ba. Ba tax na nag ñu daal di ko fay jëlee. Mbir moomee nag démb kon dafa leer ginnaaw Assemblée nationale am ba mu leeree ba nuppi. Xam ngeen ne Barth foofee itam dañ ko faa déjjati woon, déjjati nañ ko ni ki démb nag. Waaye moom avenir politique am fi mu nekk nii moo yeyool nag am sampum laaj, ndax doomu Jean Paul Dias gii nga xam ne kon fi mu nekk nii wan na ginnaaw Taxawu, wan na ginnaaw Khalifa Sall. Xam naa ni ëllëgam daal ci wàllum politique googee nag Barth dana ca mën a génnaat waaw wala déet. En tout cas ay boroomi xam-xam yoo xam ni seen xam-xam daa màcc loolu jëm nag ci wàllum politique ak lu ni mel, di doyen Assane Samb ak doyen Mamadou Sy Albert. Ñoom ñooñee nag am na ci daal am waxtaan yoo xam ne dañ koo séq ak Al Amin Senghor, danañ ca dellu siwaat. Waaw kay, waaye Mouhamad nee na baax na kon nag ñu déglu leen ak Al Amin Senghor.
Waaw, jéem na taxawal parti, am na mouvement bu gën a nekk leader parti politique, mësul nekk leader bu jiite mouvement wala parti. Tey ji am na ko. Waaw, léegi nag est-ce que mouvement boobu dina ko taxawal? Est-ce que mouvement boobu dina am doole? Est-ce que moom dina mën a xeex des ci Paysage politique bi mën a am doole fii ak 2027 wala fii ak 2029. Donc loolu du liggéey bu rëy la, wante nag du yomb pour bi nga xam ne amatul, bokkatul ci Khalifa. Bon, defet yi dafa bari et loolu soo moytul ay gàllankoor la pour mu ñëwaat ci géewu politique bi. Bon, léegi nag moom moo yore avenir am. Est-ce que dina mën a liggéey ba mën a taxawal parti bi, mën a àndwaat ak électeurs yi? Loolu moom muy suñu kanam.
Barthélémy Dias, carrière politique am jeexul, donte carrière am jeex na ca mairie ba ak ca assemblée ba, ndax dañ ko condamné. Te yaakaar naa loolu xam na ko, moo tax mu créer mouvement, génn ci taxaw sax, jël ay responsabilités, ba pare créer coalition, parce que xam na ni opposition bi dafa nekk ci phase boo xamante ni dafay saytuwaat boppam, day defaraat taxawaayam ak toogaayam par rapport ak contexte bi. Kenn fëlagul comme leadership, nekk leader de l'opposition. Alors Barth, comme am na expérience, yàgg na ak homme politique yi te yàgg na assumer responsabilité, te bu dee charisme ak fit wi am na ko, te noog Sonko quand même boo xaw nañ bokk jikko si yu bëri, te bokk na si ñi nga xam ne war nañ mën a jàkkaarloo ak ñoom. Barth donc am na chance mën a continuer li nga xamante ni mooy activité politique.
Dem nañ ci ay mbokkam moom.